القائل في محكم التنزيل: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه ولكافة الخلق أرسله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نبينا الآمر الناهي فلا أحد أبر في القول لا منه ولا نعم، هو الذي يرجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانه في علم ولا كرم، صلى الله عليه وسلم. فإن من جودك الدنيا وضرتها، ومن علومك علم اللوح والقلم، صلى الله عليه وسلم. أصلي وأسلم على هذا النبي الأمي وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokk jullit ñi, gannaaw bi ñu sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ci Alquran al Karim ne qad aflaha man tazakka. Yàlla nee na texe na, Yàlla nee na texe na. Ñu ne ko kan moo texe? Mu ne ki nga xam ne génne na azaka. Qad aflaha, falaax bu ko Alquran waxee mooy ko xam ne texe na. Am na ñoo xam Yàlla nee na texe nañ ci àdduna, texe nañ ci àllaaxira. Léegi nag Yàlla mu ne la am na ñoo xam ne seen texe ba fi mu jaaree moo ne génne nañ azaka. Gis nga jëf bu ndaw Yàlla mën na ci texe doomu aadama. Bokk na ci liy tax doomu aadama bi texe, qad aflaha man tazakka, ki nga xam ne joxe na azaka. Li ëpp ci borom xam-xam yi wax nañ ne aaya bi mi ngi firi zakatul fitri, mooy mu doon koor. Li ëpp ci borom xam-xam yi wax nañ ne aaya bi Yàlla mi ngi ci namm zakatul fitri, qad aflaha man tazakka. Moo tax ñuy fàttali, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wax leen ak nit ñi ci période bi ñu nekk nan la ko islam bëggee, nan la ko islam bëggee. Mu dem koor du affaire caaxaan, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mu ne nit ki ooram dañ koy aj ci diggante asamaan ak suuf. Du càggeen koor gi la ñuy aj, bénéfice bi li ko war a fay la ñuy aj, suspendre ko. Ñu ne ko Yàlla, Yonent bi kañ lañ ko koy jox? Mu ne il faut mu génnee zakat fitr, il faut mu génnee mu dem koor. Mu dem koor, même ku juddu tey mu dem koor woon papam du koy génne mu dem koor. Góor, jigéen, mag, ndaw, képp koo xam ne yaa ko war a dundal, yaa ko jox mu lekk, da ko war a génne. Moo tax ñu ubbee ko tey qad aflaha man tazakka wa zakara asma rabbihi fa salla. Mu tudd Yàlla. Moo tax ñu bëgg booy julli si ngay tudd Yàlla. Soo gisee ñu lay jàngal sunna, soo ko bàyyee amul problème, mais boo ko defee ni ko bi defee, doo nekk prophète, mais da nga nekk dara. Sunna mooy loo xam ne boo ko defee ak boo ko def yëpp Yàlla du la puni. Mais bu fekkee yaa ngi def farata yi boole ko sunna yi, nii la Yonent bi doon defee, xaaral ma defee ko nii. Buy dugg ndeyjoor lay jiital, xaaral ma jiital ndeyjoor. Bu rombee dafay nuyoo, xaaral ma nuyoo. Yooyu boo koy def doo nekk prophète de, mais da nga nekk dara. Moo tax ñu lay jàngal sunna. Bokk na ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu dem koor da koy génnee. Xam nga mu dem koor dafa am ñetti mbir yu ci nekk. Dafa am waxtul adaa. Am na weer boo xam ne tànk dugg ci mënoo ko jox, muy weeru koor, mënoo ko génne ci beneen weer. Yenn borom xam-xam yi, lenn ci borom xam-xam yi wax na leen ne la waxtu wi nga xam ne nii autorisé nañ ko nag mooy bu desee ñaari fan. Am na ñu ne bu weer bi commencé rek mën nga ko génne. Ñu ne waxtu wi gën Bàyyi sa xel, waxtu bi gën afdal, waxtu ada ak waxtu bi nga xam ne nii mooy jawaaz ak waxtu afdal. Waxtu yi ñu ko war a génne mooy ci weeru koor. Mënoo xaar ba weeru koor passé nga ne xaaral ma génne ko. Mënoo koo jiital tamit avant weeru koor nga ne xaaral ma génne ko, déedéet. Il faut weeru dugg. Heure bi nga xam ne tamit autorisé nañ ko mooy bu desee 2 fan. Waaye bi gën mooy bi ñu julee fajar ci bisi iid bi ba jant bi di fenk, parce que heure boobu lañ ko soxla. Ñu lu tax ñu ne dañoo bëgg pauvre bi bañ a sentir ñàkk. Mais leen ci borom xam nga ne bu ñu duggee ci weer bi mën nga ko joxe. Wa taawanu, Alquran wa taawanu alal birri, dimbalante leen ci lu baax. Léegi nag ñu ne mën nga ko joxe ci xaalis, parce que lu tax xaalis bi? Ndax xaalis moo mën lépp. Nit boo ko joxee dugub wala ceeb, peut-être maanaam su fekkee pauvre la, du ko mën a utiliser, ndax dëkk bu ne dañoo am seen aada. Muram koor li ci Yàlla namu lépp mooy lan? Mooy nit ki riche. Bëgguma gis pauvre muy ñaan ci bési fête, non, parce que kii laaj ki ñàkk feet amul ko feetu, parce que ay bu ko waxee mooy ziina. Xam nga Moussa, Yàlla mayoon na ko Moussa. Boo demee ci Alquran wax ne qaala maw'idukum yawmu ziinati wa an yuhshara nnaasu duhaa. Xam nga ziina mooy lu rafet. Ziina, in kuntunna turidna al-hayaata dunya wa zinataha. Alquran bi muy xuloo jabar yonent bi daf ne leen su fekkee taar ngeen bëgg, yonent bi fase leen takk ñeneen. In kuntunna turidna al-hayaata dunya wa zinataha, su fekkee taar ngeen bëgg ak àdduna, yonent bi fase leen takk ñeneen. Kon ziina li muy firi mooy bési taar, bési sañse. Wa zinataha, qaala maw'idukum yawmu zinati. Kon nit ki bu ñàkkee taaru, moo tax Alquran wala islam bëgg a effacer stress boobu pauvre bi di am. Moo tax ñu leen jàngal iid mooy lan. Yow ñëpp ñu ngi naan iid, iid, mais korite mooy lan? Korite mooy iid ci arab. Iid mooy bés boo xam ne benn bi dafa war a taxaw. Soo xëyee rek benn bi dafa war a taxaw, du bés bu ñuy soofantal de. Parce que boo xoolee ci suratul fi Isa di wax, qaala moo bi Isa di wax allahumma rabbana anzil alayna, allahumma rabbana anzil alayna maa'idatan la wax, maa'idatan mina samaa'i. Isa nee na Yàlla may ma feet boo xam ne benn ci asamaan lay jógee, maa'idatan mina samaa'i takunu lana iidan, takunu lana iidan li awwalina wa aaxirina wa aayatan minka warzuqna wa anta xayru raasiqiin. Isa nee na Yàlla bëgg naa nga may ma feet boo xam ne kenn du topp, damay toog rek misi yu wàcc, boisson yi wàcc, fruits yi wàcc, lépp wàcc. Maa'ida la wax, maa'ida mooy benn. Ba pare loolu mu nekk karaama, miracle pour gars yi weddi ma xam ne man du ma seen morom, yonentu la. Isa xawaari yi nii saxaaba yi dañ ne ko mais dafa dara ñu xam ne Yàlla la ni mu ne Yàlla li ma bëgg nga defal ma mooy ne dama bëgg nga may ma feet boo xam ne togg yëpp ci asamaan lay jóge. Pour nga xam maanaa iid mooy lan, moo tax ma ñu ko ci Alquran, togg yëpp ak naan yi ak film yëpp kenn du ko togg, Yàlla may ko ko. Takunu lanaa iidan. Isa mu ne ko dama bëgg nag mu nekk ñi njëkk ak ñi ñëw yëpp. Ma koy mu ne ko warzuqnaa wa anta xayru raasiqiin. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla dafay génn bisi iid, bisi feet Korite, Yàlla dafay génn, mais pas génn yi nga yaakaar de. Génn bu ko waxee génn yërmande, génn faj ñi feebaroon. Moo tax Yonent mu ne ñi feebar génn leen leen, même jigéen ñi am mbërëg, Yonent mu ne nañ sañ seen génn al-awaati. Parce que lu tax mu ne talxaqukum rahma, ngeen daje ak yërmande Yàlla. Parce que islam dafa bëgg defandoor. Ñu julli tey contre leen, am nañ 29, am nañ 30, mais attention, islam ne ni ma ko bëggee saa yow ni ko bëggee. Dafa am koo xam ne Yàlla dafa wax moom ci Alxuraan, mu ne ko noonu bàyyi ma man kenn rek, bàyyi Yàlla na ko yow kenn, mu ne ko bismillah, mais après yow bis mission dafa dem tuuti am problème, parce que satajiduni insha Allahu saabiran la wax. Am keneen ku Yàlla yónni mission, mu ne ko du man kenn de, boole maag ay mbooloo. Satajiduni insha Allahu mina saabiriin. Gis nga kooku mission dafa mag, waaye ki dem moom kenn mission ma ci, parce que dafa dugg oto moom kenn génn ci guddi. Exemple laa lay jox, bi mu génnee oto bi panne, moo tax di panne boppam, moo tax dem yow kenn wóorut.
Alquran dina jàngal ne fa fil jamaati najaaxu li sa'i. Bokk na ci ànd ak mbooloo mi, Yàlla matal sa mbir. Am na ñoo xam ne boo dogaloo ak ñoom rek, même bu la Yàlla nangul, nangul la ndax ñoom. Moo tax majorité du caaxaan, majorité du caaxaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na benn saxaaba ne ko: dee leen dépendre ci seen village fi ñu dépendre. Bu fi kenn ñëw naan ma lii nga def, déedéet, kama la boole rek mu représenté ma, déglu moo am diplomatie. Sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi dañ daan bàyyi ñi représenté yonent bi di ñëw ci tamit ne leen bu ma amati de, c'est la dernière fois bu ma amati de. Am naa ay gouverneur, wax leen ak ñoom ñu wax ak man. Buñ jullee julli leen, bu ñu waree ori leen, bu ñuy wiiw wax leen wiiw, lu ngeen soxla jaar leen ci ñoom. Gis nga yonent bi dafa organisé, waaye nga ne yonent bi nga gëm, bàyyi xel ci li muy wax, bàyyi xel ci Alxuraan li muy wax. Yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim la Alxuraan wax. Seen imaam yii nekk ci Sénégal, bis penc ñoom la Yàlla di laaj, du laaj waa Saudiya, déedéet. Moo tax ne ilimaan yi te ilimaan yi ñu ko waxee mooy ñu xam Cheikh Amadou Bamba, Hadj Malick, Mawlana Cheikh Ibrahima, Imam Laye fii ci Dakar. Li la Yàlla def, lii la Yàlla def mooy ñu rukkunu diine ji, rukkunu diine ji xam nga leen. Bañ juddoo ba léegi ñu liggéey islam, ñu war a tënku ci lañ tënku ñoom. Waaye malheureusement am na ñoo xam ne dañoo am complexe sëriñ su mag si, sëriñ su mag si bu ñu ko waxee xam nañ leen am ñu bëgg a judd leen gis leen mbagg. Réew mi demee noonu. Maroc gii rek doo fi génnoon, kenn kenn ñemewul kilifa yi may wax, keneen wax, ku nekk samp sa plateau ne damay séntu weer bi. État na teg laïcité comme ngeen ko tuddee. Réew mi ñu ko organisé, kilifa diine yi lañu jox cër, parce que ñooy majorité bi, ñooy majorité bi. Lu jëg ñoom lu yomb. Yàlla wax na leen tënkul ci mbooloo mi, ànd nag mbooloo mi nga defal ak ñoom, su ko defee ñoom dana la gis résultat. Ya Allah ya Rabbi, ñu ci bés yoo xam ne mooy xitaamu misk. Li gën ci bés yi mooy fin mois bi. Heure nañ 28, 29, ñu ngi mottali. Ya Allah ya Rabbi, yaa wax ne mbir li ci gën mooy mujjantal mois bi. Yàlla nga rafetal suñu weeru koor, weeru barke la. Yàlla wax na la ne ooral oor nga, taxawal naafile yi, taxawal na ko. Wax na la aussi bési jour bi liñ ci bëgg defoo ko ñun. Génne asakatul fitri, soo ko mënee génneel, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla dafa bëgg gis xéewal gi nga defal nga koy utiliser. Yàlla mu dafa bëgg gis atharu ni'ami ala al-ibaad, jeexital xéewalam ci jaam bi. Nga denc 100 000 francs, mënoo jox 25 000 mara mu jënd ganaar, mënoo jox 5000, 25 000 mara mu jënd ganaar. Denc nga xaalis, mais na nga ko génnee. Alquran ne déet noonu de. Yàlla damaa bëgg a gis xéewal yi nga koy utiliser, ma koy gis atharu ni'am yi, sama ñeexital xéewal ci jaam bi. Du bés boo xam ne maanaam nay baaxul ci gàttal, nay baaxul. Alquran nee na wa man yabxal fa innamaa yabxalu ala nafsi. Génneel ma jox ma rek lañ wax na bés bi rafet, parce que alquran moo ne yawmu zinati ay la wax. Soo ko mënee, waxuñ la nga def noonu, boo ko mënee xale yi nañ sañse, nañ nekk lu baax. Bés bi du bésam mer, loo def na denc ko, denc ko. Du bés booy mer moom, du bés booy dugg ci kër gi dee ba mënta ne boobaa dangay wuteeg islam. Yawma iidin wa zinatin wa surur la ñu wax. Moo tax ñu ne koy wax tey pour suba nga bañ a ko wa surur, maanaam dugalal contentement ci soxna si, ci njaboot bi, ci ñi ko mën. Préparé ko, préparé ko ci sa xol ak ci sa xel. Loo mer mer, bàyyil mer bi, li nga ñàkk mën a jógaloo kontaan loo famille bi la ñu wax. Moo tax ñu ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci ñoom ñoom. Alquran dañ ko wax ne ko lan la ñuy financé. Yasalunaka maada yunfiquuna, lan la ñuy financé ak kan la ñu war a financé? Mu ne leen qulil afwa, qulil afwa. Yonent bi waxal gaa yi laaj question bi ne leen li des la ñuy génne. Ñu ne ko saxaaba yi des mooy lan? Mu ne la joxal ma dem joxal xale yi ba pare, soo génnee nga génne, seen xàq la. Lii daf laa war, lii daf laa war. Qulil afwa, xaalis bi xale yi war a fay école mu ne ko génne.
Mu ne parce que il faut ñu jàng islam moo tëddee noonu. Moo ne lu ñuy financé, mu ne yonent bi wax leen ne xulil afwa, da ngay réglé kër gi ba pare, jënd gaz yi, jënd lépp ba pare, nga soog di génne. Islam mooy wax yow de. Moo tax yàlla ñu Yàlla dimbali ñu mën a tënku, ñu mën a tënku, parce que diine bu noble la. Soo defee loolu rek mooy bàyyi wax sa alxuraan. Sa dund bu karajee, ça veut dire que defe woo ko ni ko alxuraan waxee. Mais mu ne nag, mu ne dund leen, mais bul ëppal, bul ëppal de. Israaf baaxul, yàq baaxul. Fête bi li tax ma ne la bul yàq mooy waxuñu fête bi nga yàq, déedéet, dund leen waaye bul yàq. Alladina ida anfaqu lam yusrifu, ñi nga xam ne bu ñuy financé duñ ëppal. Ñetti ginaar doy na ci kër yi, ñetti ginaar doy na, waaye nag ëppal yenn yi baaxut, baaxut. Kon yaa Allah yaa Rabbi, bés bu màgg la, yàlla nañ ko màggal. Léegi soo ko màggalee da ngay màgg. Bés bi soo ko màggalee da ngay màgg, da ngay màgg yow. Te li tax ñu ne génn leen, affaire la ci biir, secret la. Génn leen, affaire la, secret. Génn leen, génn leen xale yi, génn leen jabar yi, génn leen mag ñi, dem leen ci margo yi ngeen ziyaare ko. Jiw ñi rey leen seen bopp, def leen lu baax ci bés bi, parce que bénéfice bi foofu dafay double. Li nga def ci bés boobu bokk ci beneen bés de, maanaam occasion la. Fexeel nga tibb lu bëree bëri. Yaa Allah yaa Rabbi, dara yombul lu may li nga yombal, Yàlla yombal mbir. Yaa Allah yaa Rabbi, dara jafewul lu may li nga jafel, Yàlla ko jafel. Yaa Allah yaa Rabbi, tawat yi bëri na, Yàlla ko réglé. Yaa Allah yaa Rabbi, feebar yi bëri na, Yàlla ko saafara. Yaa Allah yaa Rabbi, ñàkk yi bëri na, Yàlla ñu koomal. Yaa Allah yaa Rabbi, réer gi bëri na, Yàlla ñu may xam-xam buy jëriñ. Yaa Allah yaa Rabbi, amuñ dara, mënuñ dara, yow lañ yaakaar, bunt yëpp tëj na, Yàlla ñu ubbil. Yaa Allah yaa Rabbi, suñu yaakaar rëy na ci yow, Yàlla bu mu tas. Yaa Allah yaa Rabbi, koor gii yaakaaruñ jëf yi, waaye yaakaar ci sa mbaax, Yàlla ñu nangu ci sa mbaax. Yaa Allah yaa Rabbi, Yàlla ñu nangu ci sa mbaax. Yaa arhamar rahimin, Yàlla ñu génn ci koor gi, buñ fekk benn problème lu may koor gi yóbbaale na ko, effacé na ko. Yaa Allah rabbi, ñu ngi lay ñaan réew moo xam ne réew mu dal lay nekk. Yaa Allah rabbi, waxkat yi bëri nañ, ñiy wax lu jàmm, Yàlla nga tëj seen làmmiñ. Yaa Allah rabbi, xamuñ yaa xam, mënuñ yaa mën. Ñu ngi lay ñaan ku bëgg jàmm ci réew mi, Yàlla ko may jàmm. Yaa Allah rabbi, képp kuy wax jàmm, Yàlla nga leeral làmmiñam. Yaa Allah rabbi, ku am yéene bu rafet ci réew mi, Yàlla ko dimbali. Yaa Allah rabbi, Yàlla ñu won dëgg muy dëgg, te Yàlla ñu ko mën a topp. Yaa Allah yaa Rabbi, Yàlla ñu won neen muy neen, te Yàlla ñu ko mën a bàyyi. Yaa Allah yaa Rabbi, Yàlla ñu musal ci seytaane rajim. Yaa Allah rabbi, Yàlla ñu def ñu déggoo bennoo. Yaa Allah yaa Rabbi, Yàlla buñ dund stress ci réew mi. Yaa Allah yaa Rabbi, Yàlla buñ dund stress ci réew mi. Yaa Allah yaa Rabbi, yaay chauffeur bi, jox nañu volant bi, Yàlla ko dawal chauffeur bi. Yaa Allah yaa Rabbi, Yàlla ñu may jàmm, ñu xam ne jàmm la. Bi jaay Rasulullah sallam ci barke Ramadan. Wax nañu àjjuma yi nangu Yàlla su fi imam bi toogee, na ngeen ñaan Yàlla toolu, Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له الفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه، وثنى بالملائكة قدسه، وثلث بالمؤمنين من جن وإنس، وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره، حق قدره، حق قدره ومقداره العظيم. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم يسر أمورنا، اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين، اللهم اشف مرضانا وارحم يا رب موتانا. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا ربنا، يا ربنا، يا قاضي الحوائج، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا، يا ربنا أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. اللهم يسر أمورنا، اللهم يسر أمورنا، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا يا رشيد. ببركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.